Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi gërëm Waly Diouf Bodian, DC Port, ci taxawaay bi nga xamante si ni taxaw na ko suñu frère Azoura ci soutenir bi, wane ko te nëbbu ko. Waaw, ku def lu rëy nag am lu rëy. Ñun ku ñu lebal ker ñu fay la guddi. Waaw, ndax bari na ñu am ndombay tànk yu mel ne Waly, ñemewuñoo taxaw ne ñi ngi soutenir Azoura, parce que jàpp nañ ne ñoom waruñu koo wax. Seen daye romb na di soutenir booyi Pastef yi ci ku ci nekk ci jafe-jafe. Ñoom jàpp nañu ne ñoom rek lañu war a soutenir, jàpp nañ ne ñoom rek lañ war a taxaw, jàpp nañ ne si ñoom rek lañ war a wax lu baax. Parce que peut-être ñooy ministre yi, peut-être ñooy DC yi, peut-être ñooy PCA yi, peut-être ñooy coordinateur yi. Ce ne veut pas dire que ne da ngeen a gën a doon patriote ñeneen ñi. Ba bu patriote nekkee ci jafe-jafe, yow doo am grandeur pour taxaw pour soutenir kooku noonu. Kon Waly Diouf mi ko def, dañ koy jaajëfal, ñu koy jaajëfal bu wér, di jaajëfal sunu yaay Maam Jaara Fam moom tamit ci taxawaay bi. Ci subaak léegi woo na ma lu mat ñaari yoon ci naka lañ mën a def ba soutenir Azoura, naka lañ mën a def ba nekk ci ginnaawam. Kon ñooñu ñun dañ leen di tudd solennellement, ak ku mel ne Serif Ousseynou Laye ci taxawaay bu am solo bi nga xamante si nii taxaw na ko, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu wér. Waaw, te loolu incha allahu rabi suba da ngeen ci gën a xam dara. Waly Diouf, mention spéciale, parce que wane na ne yow triché woo, parce que li gën a bon ci àdduna ci nit mooy luñ la defal nga ne maa ko yayoo. Waaw, man dañ maa war a soutenir, man dañ maa war a taxaw, mais bu booy yi amee jafe-jafe du ma leen taxaw. Loolu du patriotisme. Te mboolem leader yi ku ci am jafe-jafe, gars yi ñooy njëkk a taxaw nekk ci kanam. Ku la saaga ñu fayul la, bu ñu saaga ñoom la ñuy saaga. Bu ñu amee jafe-jafe ngeen ne du ngeen taxaw soutenir leen, loolu tegoo leen ko fenn. Kon jaa jëf Waly Diouf Bodian, wane na ne yow patriote dëggantaan nga. Damaa xeeñtu tànku Sonko di ko topp ba mu dugg sa biir kër. Loolu bokk na ci li tax ma jàpp la, parce que ku am seetlu ko ne man gis na ne du ma toog semaine bu ma defut vidéo ci Waly, parce que damaa jàpp ne Sonkoy Waly, Waaloy Sonko, parce que taxawaay bi Seydina Ousmane Sonko bëgg moom moo ko taxawee. Parce que du président Ousmane Sonko mooy taxaw naan maa ngi soutenir diw, mais ñi topp ci ginnaawam ñoo ko yombalal loolu, jàppal ko ay nitam. Waaw, te bu fekkonte ne gore woon ngeen li leen président Ousmane Sonko defal, képp ku laal njabootu président Ousmane Sonko yéen a war a njëkk a taxaw ñépp jëflante ak ñooñu. Waaw, kon Waly mi ko def amuñu ak fayam. Doo toog semaine boo xamante si ni déggoo Waly di défendre projet bi, di taxawu njabootu président Ousmane Sonko, boole ko ak liggéeyam. Depuis ñu génn élection ak léegi, lim fi def ci ab leader, benn leader defu ko fi ci protéger projet bi. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Dëgg moom gis nga dëgg kaani la, te ñun xulil xaq walaw kaana muran, genn ganaaru kenn nenunu. Waaw, semaine bu jot mi ngi wàcc ci panel yi, semaine bu jot mi ngi dem ci conférence de presse yi, fu mu gis ne ña ngi fay taxaw di fa soutenir parti bi, mu dem fa dooleel leen, jàppale leen, taxawu leen. Ku mu gis ne yaa ngi song président Ousmane Sonko war mu dem jëflante ak yow. Ku mu gis ne yaa ngi song kenn ci Pastef mu ñëw jëflante ak.